Victime de ñi nga xam ne tey jii maanaam lii ñu bett ñu muy ndog li nga xam ne nag Yàlla moo ko andi rek dal ko teg ko si kaw jaamam. Ñuy sant Yàlla tout d'abord ndax mënoon naa gën a metti, bakkan mënoon na cee rot, waaye comme que Yàlla def bakkan rot ci te wax dëgg Yàlla li ci yàqu-yàqu matériel rek la te Yàlla suñu Borom moo ñu ko joxoon, mën nañu demaat Yàlla joxaat ñu lu ëpp loolu. Ñu ngi si sant Yàlla, di si sant véritablement dëkkandoo yi wax dëgg Yàlla, ndax bu jafe-jafe yi amee dëkkandoo yi yëpp jóg vraiment dajaloo ngir tàmbali di fay lakk bi. Ku nekk noo mënee bagage yi ñu ngi jël bagage yi di génne. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñëpp ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla jàpp nañ ci ngir wax dëgg Yàlla sauver, ndax su fekkoon tey nekkuñu fi heure bi mënoon naa gën a ñaaw, ndax ay tuile la ak ay plafond lépp dénk la. Waa diggante suñu ko jàppee ay diggante 15 heures, entre 14 heures et demi de 15 heures ci la ñu yëg ni daal am na tàmbale lakk bi tàmbali na, mu ngi tàmbale fee si entreprise bi daal di law te lépp dafa nekk ay dafa bokk nekkoon ci benn kër.